Rek. Xaadim, yow laay jëkk a nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Ziar la.
Ñu ngi lay fay, Alaaji Bécaye.
Ci Lac de Guiers daal la ñuy ubbee.
Waaw, te aussi tamit bu ñuy wax ci Lac de Guiers, li ñuy def rek mooy yow kenn mënu ko wax te du la félicité, ndax nag wax dëgg Yàlla, ñi nga wax ñi fi toog ñëpp am na ñoom moom relation yoo xam ne suñ ko waxoon tey émission bi du jeex. Mais lépp dañ la koy dëxëñ rek teg ko ci sa loxo, ndax yow loo bëgg ci ñun Yàlla def na. Tey jii buñ doon daara dañ lay war a di la joxal àllarba wala di la bayal ay toolu àllarba.
Yow nag danoo yàgg am ak yow.
Waaw, du tey, dafa yàgg depuis ba ñu créé Rock Énergie.
Yow Rock Énergie, yow rek yaa fa newoon.
Wallaay lazim. Waaw, boo kek ay conseils yi Bécaye, te chaque jour il ne joue pas double jeu en sport. Boo gisee ñëpp ñeme la, mooy chaque fois li ngay wax da nga koy wax xool ci sa aqulaay taala. Mbër dana daanu, Alaaji Bécaye taxaw ne diw daanu nga. Loolu am na ñoo xam ne buñ ko waxoon buñ tëddee seen kër coow li fekk leen fa. Te Alaaji Bécaye day jël yooyu risque. Lii dal suñu rakk ji, suñu xarit Lac de Guiers 2, nga taxaw ci taxawaayu kilifa, taxawaayu boo xam ni milieu làmb ku ci ne amel na la njukkal. Yàlla na la Yàlla fay.
Amin waay, amin.
Yàlla na la Yàlla taxaw.
Amin, Yàlla boole nu ko.
Waaw, parce que as gor moom loolu rek nga ko mënal. Ndax tey nit bu nekkee ci ay tolof tolof, nekkee ci ay xat-xat, Yàlla def nga am initiative boo jël. Te chaque fois Yàlla buy jaarale, buy def lu baax, da koy jaarale ci loxo ñu baax.
Ndeysaan.
Buy def lu baax, buñ ne Alaaji Bécaye la ko jaarale ci loxoom, mu teg ko ci loolu, am na ñoo xam ne waxuñu ko waaye seen xol sedd na ci.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaye may wax Lac de Guiers 2, lii tolof tolof rek la. Foofu ku ne jaar na fa. Boo demee prison bi nekk ville. Boo ñëwee, waaw, bi nekk ville, dañ naan la Serigne Touba fii lañ ko dencoon.
100 mètres.
Cap Manuel.
Waaye Cap Manuel, Cap Manuel.
Boo demee 100 mètres, dañ naan la sëñ Cheikh Tidiane fii la nekkoon.
Waaw.
Boo ñëwee ñu ne la Diomaye Faye fii lañ ko dencoon. Boo ñëwee ñu ne la Sonko fii lañ ko dencoon.
Waaw.
Nga ñëw ñu ne la Maître Wade fii lañ ko dencoon.
Maître Wade.
Donc foofu nekk dugg fa du gàcce.
Maître Wade daa demoon ba am fa néeg.
Am fa néeg, bokkoon ak néeg ñoom dut sekk. Donc loolu da lay won ni rek Yàlla nattu da koy teg jàmm. Yàlla teggi na ko nag. Li ñu lay wax rek moom mooy nga gën a ressourcé wu, gën a xam sa entourage, parce que nit day wegu, nit day fegu. Waaw, boo amee ci loo bokk, làmb dañoo weex dunk, da ngay gën a moytu, nga waajal nag te fas yéene bëre. Képp koo xam ne def na ci coono wala daj na ci dara rek, Yàlla na la Yàlla fay.
Yàlla na la Yàlla fay. Buur, nuyu naa la.
Jërëjëf Age, ñoo ngi lay nuyu yow tamit.
Baa noppalu nga?
Waaw, xam nga tey comme ni nga ko waaw, maa nga woon Touba di bés bu daw yaram bu murid yi di fàttaliku.
Tey yaa ngi woon Touba.
Mooy bés bi fi Cheikh Al Khadim bàyyee ko wuy ji boromam.
Bi ko jógee Njaaréem yóbbu jëmee ko Touba.
Walaay ndeysaan, te mu ne woon Yàlla, Yàlla na nga ma defal bés bi dàq sama bés yi, mooy bés bi may daje ak yow.
Ndeysaan.
Te la ko doomam ju tedd ja alxalifatul awal Cheikh Mouhamadul Moustapha njëkk uutu en 1927.
Ndeysaan.
Tey ñu ngi tey ñoo juleendoo àjjuma ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha ca jumaa, ñu di ko ñaanal sama borom bàyyi ko fi ba naal yu rëy yi mu am ak yéen a juma rëy.
Ndeysaan. Mu yàgg fi lool waay.
Waaw, mu yàgg fi lool.
Mu yàgg fi.
Di ñaanal doomi Cheikh Mouhamadul Moustapha, Cheikh Ahmadul Muxtaar, moom mi doon na jotaay bu taaru boobu.
Waaw. Waaw.
Tey maa ngi woon kër Maulana Cheikh Ibrahima Mbacké ibn Serigne Mbacké Madina, àndoon ak suma wayjur.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla di la nuyu âge, di ndokkeel ñëpp nag, képp ku toog ci plateau bi bàyyiwuñu kenn, di wax li ko rek. Tey moom defe naa mënta yomb tey, ndax li gaa yi bañ ma ñambaan ko di leen ko ñambaan.
Du yomb de. Mais bala nga kaa ñamaan nga wax ci Lac de Guiers.
Waaw, Lac de Guiers dañu koy ñaan rek âge, waaye lu ñu ko ñaanal ñaanal dañu lay remercier. Tubaab dañu le bienfait n'est jamais perdu.
Absolument.
Dëgg la.
Nit ku ci ne li mu xam rek lay def. Âge bu defoon leneen lu dul lii dana jaaxal ay bokki boppam, waaye buñ ne ko def ñu ne âge bekkaar dañu naan alhamdulilah. Dañu koy ñaanal rek mu góorgóorlu te bañ kenn ku ko dugal ci benn détail.
Waaw.
Déjà les rumeurs commencent à exploser te amul njëriñ. Bu ko kenn tàll micro, bu ko na sant Yàlla.
Déedéet.
Ñii ay jege ñaaleem aussi ñu bañ a di communiquer ci beneen sens, mooy dafay jaxase ak bokk te amu fi place.
Waaw.
Lu réew mi yëpp bokkoon la, ku ko seeti wulit naqarlu nga ko ci sa làmmiñ, naqarlu nga ko ci sa xol.
Ak aka seet yëpp benn lañu. Waaw.
Mbir nag bu tàbbee ci nit ki, ñett ñi rek ñoo koy séddoog moom, ñi ko naqaru ci seen xol.
Waaw.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni bu ñu la tegee wala boo gisee lu naqar Yàlla, boo ko mënta faj ak jaasi bu doon jiyaat la, Munoo ko faj ak làmmiñ. Nee na na nga ko naqarlu ci sa xol. Donc na jàpp ni que ñëpp àndoon nañ ak moom ci naqar bi. Modou Lo hoo Balla Gaye Ousmane Ndiaye ak Mapaté, ñëpp àndoon ak moom ci naqar bi ak ci natt bi ba Yàlla teg ko.
Ba Yàlla tegg ko. Yaakaar naa ni kon naqar bi Yàlla tegg ko rek lañ doon ñaan. Ah Fadam, nuyu naa la.
HBK yi, maa ngi lay fay, di nuyu ñi nga xam ne tey jii kilifa yi nekk ci plateau bi yëpp, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal sutura, di nuyu ko xam ne suñu père Mansour Diop, père Diaw, ki nga xam ne nii mooy borom parcelle, maa ngi koy nuyu, Khadim Gadiaga.
Jox ko.
Yaakaar naa ne Khadim Gadiaga ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm ak sutura.
Waaw, numéro boobu ma kii.
Di nuyu ñi nga xam ne nii mooy Baye Balla ak Bour Géwél ak ki nga xam ne nii tey jii yéen ñëpp.
Nga woote ci. Jox ko Babacar.
HBK, ñu ngi lay félicité waat bu baax, di la ñaanal jàmm. Félicité gi rek mooy tey jii HBK, lépp lu la waroon ci Lac de Guiers numéro 2 da nga ko jàngale. Te jàngale bi tey jii HBK, képp ku nekkoon ci réew mi rek war nga cee jël méthode. Ndax tey jii da ngaa won Sénégalais yi ne Lac de Guiers 2 war nañ ko mën a dimbali te du àgg ci biir wi. Lac de Guiers war nañ ko mën a taxaw te du ànd ak fante wu. Lac de Guiers numéro 2 war nañ ko mën a dimbale te du ànd ak kenn koo xam ne dafa war a wane woon ne nii la mel. Tey jii Lac de Guiers génn na te loolu Sénégalais yëpp doon ñaan Yàlla. Waaye man am na ci benn côté boo xam ne muy HBK, man ànduma ci. Man yaakaar naa ne Lac de Guiers numéro 2, Yàlla defal na ko jàmm ba mu génn, li mu war a gën a uti ji ci àddunaam mooy staff, ut ñi nga xam ne ni tey jii ñooy nekk ci kanamam, di ko waxloo, di ko bàyyiloo, di ko jëfloo. Yaakaar naa Lac de Guiers numéro 2 de communication bii mu def nii tey jii ci buntu fa mu fañ ko téewoon, Lac de Guiers numéro 2 wartoon a wax HBK.
Ca buntu prison.
Non, wartoon a wax HBK. Am na natt yoo xam ne suñu borom bu la ci tegee, boo ci génnee, balaa ngaa def dara da ngaa war a dem toog ak say mbokk, toog ak say kilifa, toog ak ñi nga xam ne ñoo la gën a jege, ñu waxtaan ak yow. Bu ñu waxtaanee waxtaanu biir nekk, nga noppalu ba sa xel ñëwaat, ñu nga doog a commencé wax. Mais Lac de Guiers 2, wax bii mu wax amul benn sens ci côté am, ndax wartoon a wax. Ndax wax da nga ko
Force le coup de l'émotion.
Mais dafa nuyoo rek.
Waaw.
Sant Yàlla.
Non, gis naa ci ñoo xam ne ñu ngi ci profité.
Ah bon?
Non, ñu ngi profité as. Am na ñoo xam ne ñu ngi profité ci kaw Lac de Guiers numéro 2. Ba di ko ba naan ko ñëwal bàkku seeg, dañ lay jox combat. Non, du foofu. Koo xam ne nii ba mu feebar, li ko dal bi mu ko dalee ba léegi mosoo cee àddu, mosoo cee dox dara, ñu ciy dox a ngi nii toog. Te fañ toogoon ba léegi ñu ngi fa toog, yëngatuwuñu. Yow nga gis ne nit génn na tey rek nga woo ay journaliste ne ñëw leen ñu dem.
Daaw Yaraax.
Ne ñëw leen ñu dem. Ndax lan? Ci image yu jàmbur nga da ciy profité. Nit bu ko Yàlla tegee ay nattu, da nga koy dimbalee. Li nga koy dimbalee, boo ko mënta dimbalee ci suuf, jar nga koy manifesté wu naan ko ñëwal bàkku seeg, bu dimanche ñu jox la làmb. Koo xam ne ba mu fi nekkee ci carrière am ba léegi mosoo ko woon ko combat ngi nii. Tey jii mu jóge ci ay nattu, nga ñëw di profité ci ginnaawam, ci kawam, dafa ñaaw. Lac de Guiers 2, lu ko lu lépp lu mu mënti da koy mënti daal, dama koy wax staffam, wax ko président écurie Waalo, wax ko ay mbokkam. Nit bu demee tey ba nekk mbër mu mag, nekk benn koo xam ne leader la ci àdduna, ci Sénégal, lépp lu muy defati balaa mu cee def na ci waxtaan ak ay kilifaam. Waxtaan wi mu wax tey jii ak ña wax ca wetam, dañ koy yàqal rek, dañ koy yàqal. Ndax Lac de Guiers ñëpp la, ñëpp ko war a dimbale. Ku nekk ci tolof tolof nga xam ne promoteur yëpp ci xaj, nga taxaw naan ñëwul dimanche nga bàkk.